Ci ngoon la ñu jot ci boobee information jëm ci arrestation bu Bah Diakhaté. Donc mu nekk en tout cas loo xam ne ñoo jotandoo information bi boobaak léegi nag. Daanaka réaction yi mi ngi jóge de partout. Ñenn jàpp ne mbir mi mbirub acharnement la wala mbir moo xamante ne nii daanaka règlement de compte la. Waaye itam am ñu jàpp ne mbirub justice la, ndax kàddu yi nga xamante ne nii yëkkati na ko, muy kàddu yu doy waar, teg ko ci ay kilifa ci réew mi. Tey jii, ban jàngat ngay def tey ci kàddu yi nga xam ne nii kii di Bah Diakhaté yëkkati na ko ak teg loxo gi nga xam ne ni jot nañ ko ci teg loxo?
Waaw, xam nga, tout d'abord, il faut que Sénégal aussi ñuy di ràññee ku nekk nga xam li la sa liberté jox, moom la le droit di xeeñ, parce que c'est pas parce que da nga am liberté nga jàpp ne liberté boobu da nga koy comparer ak lu la neex nga def et lu la neex nga wax wala lu la neex nga jëf ko, dem ba également di yëkkati kàddu ji ñaaw di ko jëmale ci ay nit, parce que nit yooyu, balaa sax ñuy wax affaire de yoon wala du yoon, da ngay xool boo bëggoon xam jaadu na wala jaaduwul rek, taxawal ci portrait bi nga nekk jëmm ji nga xamante ni yow lañ koy wax, nga xool yow ni ñu koy dundee moralement ak sa njaboot bi nga xam ne moo nekk sa wet, mu koy liir ci net bi wala di ko dégg muy jàll, ak say soxna ak ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk say waajur. Maintenant, xam nga, dañuy nekk ci république, c'est-à-dire des fois damay gis ñu koy jéem a justifier di wax ne et pourtant am nañu fi nekkoon di saaga et lu tax jamono jooju defuñ leen dara. Xam nga, boo demee ci code pénal, maanaam paragraphe 2, dafa wax ne article 254 ba 57 dafa wax les délits contre la chose publique. Délit contre la chose publique mooy lépp loo def nga jëf ko ci koo xamante ni maanaam ndawal buur la, pour mu simple, kooku te mu amee tuuti ci luy tuddee li président de la République am, ñu dénk ko tuuti wala ñu jox ko lépp, mu am ci tuuti wala mu am ci lépp, kooku article 254 daf ne kooku boo ko defee, li ñuy toppee président de la République, ñu tuddee ko offense au chef de l'État. Alinéa 2, yow moomu wax loolu nga def ko, mën nañ la ko toppee. Donc pour le cas de Bah Diakhaté, c'est exactement loolu mooy lu muy njëkk a courir, mooy article 257 boo day dal ci kawam d'office. Te article 257 xoolul ndax li ngay wax dëgg la, c'est pas son problème. Moom lu muy xool rek mooy offensé nga wala offensé wul. Wax ji lay xool, wax ji maanaam teggi ne na est-ce que lu war a am la wala warul am. Beneen bi mooy mën na dem ba sa mu jural ko diffusion de fausses nouvelles, parce que li nga wax, tant que mënuloo indi li firnde na li nga wax dëgg la, yaa ngi ci biir ñuf bi.
D'ailleurs mi ngi ci chef d'accusation.
Ah oui, loolu da ci nekk.
Ak diffamation.
Parce que et diffamation aussi da ci dugg. Et diffamation, wax naa la aussi, duggul ci dëgg la wala du dëgg. Na nekk justement rek nga atteinte à l'honneur bi ki ngay waxal, nga atteinte à sa considération. Dès l'instant nga yàq tuuti ci honneur am, wala nit yi di xalaat ci moom lu ñaaw, loolu rek, même bu dee li ngay wax dëgg la sax, yaa ngi ci biir. Donc ñett yi rarement ñu toppee la ko nga mucc ci, rarement, xanaa kuy toppaate ne bàyyi naa. Te fii la différence, c'est que aujourd'hui soo doon wër, mënoo wax kii mooy partie civile, mu naan la bàyyi naa wala jégal naa la. Parce que waaw, c'est une autosaisine. Donc le procureur moom moo constitué wu jaari jël dossier bi, parce que dafa dégg mbir mu ne léegi lii bëgg naa xam nu mu demee. Donc fii y a pas de partie civile. Maintenant yow su boobaa lan mooy li ngay séntu pour mu muccal la? Mooy retrait de la plainte. Et la plainte a été engagée, déclenchée plutôt, enclenchée par le procureur bi nga xam ne mooy le procureur de la République, nekk l'avocat de la société. Et aussi procureur dafa am beneen responsabilité, parce que moom lu mu nekkee avocat de la société, noonu la war a également veiller à ce que ñi incarne état, ñëpp ñi nga xamante ne ñoo nekk ci askan, ñu am le maximum de respect bi nga xam ne mu nga war a am ci kooku di incarner institution wala incarner également lu ñu tuddee l'État du Sénégal. Maintenant d'autres diront que vidéo bi yàgg na, lu tax toppewuñ ko depuis daaw? C'est que xam nga Sénégal aussi, man, il faut que aussi ça soit très clair ci suñu justice ak nu ñu doxalee. C'est-à-dire waa ji doon saaga mii, waa ji doon saaga. Même waa ji doon moo doon saaga en 2021, muy wax les mêmes mots. Waaw, léegi li tax même justice 2021 bi nekkoon fi Nekkaat fi en 2024. Mais lu tax justice boobu kay Dañ ko waroon jàpp jamono jooju.
procureur nekkoon fii en 2022?
C'est-à-dire que lu mu doon wax daganul année boobu, mënul dagan ren. Et même justice boobu moo fa nekkoon, moo fi nekkaat ren. Léegi sama problème mooy pourquoi daaw jéeg mu koy wax ren, après ñu jàpp ko? Man loolu rek moo ma jaaxal.
Mais doon na inédit ci moment boobu ñu dégg ne le procureur Abdou Karim.
Kon kay Kon kay mooy justice bi daa am problème.
woo na Bah Diakhaté. Exclusivité loolu.
Kon kay justice mooy dafa am problème. Mooy justice bi mooy nit yi ragal ko wax la ñuy si di jaar gauche, jaar de droite. Mooy justice dafa am problème. Parce que am na vidéo boo xamante ni, extrait boo xamante ni du bees. Xam nga nit dof dañ koo jàppoon ci extrait vidéo boo xamante ni bu yàgg la, muy saaga. Ñu indiwaat leneen, mu mer, ñu bàyyiwaat ko, mu génnaat saagawaat, ñu jàppaat ko pour 6 mois. Waa ji tamit am na vidéo extrait boo xamante ni li muy wax ci mbir boobu fekk na mooy Ousmane Sonko ñu ngi ko tabb bees maire de Ziguinchor, question de homosexualité yi ñëw, moom mu commencé di ci wax. Cette vidéo là nekkul vidéo boo xamante ni démb lañ ko tourné. Waaw, léegi li tax nga commettre infraction 2021, 2022, 3 ans plus tard ñu indi fait bi ñëwaat, après ñu jàppaat ko. Moo tax ma ne la, gis nga, bu ñu bëggee am une justice très indépendante, il faudrait que nit bu defee mbir, bul xool fan la bokk, kan mu nekk ci ginnaawam, moom mooy kan. Cela ne nous intéresse pas. Lu ñu intéressé mooy est-ce que def na wala deful, point. Et loolu, je pense que loolu bokk na ci défi ñi nga xam ne ñoo fi nekk, mooy que ni ku def nañ la yóbbu ci yoon, ku deful nañu la bàyyi. Bu ñu inventé benn procès, waaye tamit bu ñu dindil kenn loo xamante ni yaa ko def, ñu bëgg ko rafetal.
Waay, tey rek maa ngi ciy am ko may waxtaanal mu naan.